Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu, tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf ndeysaan.
Khalil Daouda Sandwich ma ngay tekki jaajiya. Bul def loolu Daouda Sandwich ma ngay tekki jaajiya. Lu mu nar, lu mu nar Daouda Sandwich, lu mu nar moom Daouda Sandwich ma ngay dagg téere ya. Arbi ay waay waay, sëriñ ba am na lay sëriñ. Ndeysaan Modou Lo mi ngi dugg, mi ngi mi ngi wër. Modou Lo mi ngi wër enceinte bi, mi ngi ànd ak Papis Xarañ Lo. Ndeysaan Modou Lo mi ngi am na lu muy sottee ko. Modou Lo ngi njàpp, Modou Lo ngi njàpp. Modou Lo biteel bi, biteel bi. Dugg na ci digg géew bi. Ndeysaan Ama dugg na ci digg géew bi, mi ngi wis, mi ngi wis. Ama yi noonu am na lu mu xëpp. Ama mi ngi football, Ama mi ngi football Bakar.
Ama ngay football
Ma ngay football.
Ama ngay football.
Ay waay, Ama ngi football Attaquant la wala milieu?
Ama ngay football Fatma Dia. Milieu ay.
Ma nga ay waay, Ama
ngay football.
Waaw waaw, door na ko.
Ama Baldé. Ama Baldé dugal na, xaw ma fu mu dugal ah.
Bii la wala?
Fatma. Ay bis bi. Bis bi l'histoire retiendra. Bis bi xale yi magu démb yi kenn dootu ko fàtte. Ku juddu ñu nettali la ko. Bis bi Fatma, bis bu doy waar.
Bés bu doy laa la, mais tey stade bi ni mu mel.
Waa bis bee ni toll Fatma mu jaaxal kenn.
Benn biteel lañ lay may.
Waaw, am na lu mu yor di ko waralee ci géew bi. Tey dañuy làmb, Fatma.
Tey dañuy làmb.
Façon mystique bu ne di nga ko gis tey. Tey jii, tey jii, ay tey.
Magan waay. Ndeysaan, Ama Baldé ngi noonu di ñëw. Ama Baldé ak vax, moom vax la ñaw.
Waaw, lii ku ko xool contre Papa Sow gis nga ko ci. Wax bi Ama Baldé sol miin nañ ko lool. Miin nañ ko, da ko rënkoon. Xam naa nag gëjoon naa laal ndox.
Xeeñ na denc kon.
4 ans wala 5 ans laalut ndox. Tey xooju na. Tey mandi na ndox.
Ama ak Modou Lo. Ama fii la teg ba fa Modou Lo taxaw di fa sotteeku. Modou Lo déplacé. Kewel Info ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal. Nee naa leen tey le 5 novembre, Ama Baldé ak Modou Lo, mu nekk combat boo xamante ni ñii dañ doon wax dina am wala du am. Combat boo xamante ni heure buñ ko waree bëre ndog ndog am, waaye di ñaan Yàlla suñu borom ñu bëre ko si jàmm. Ndeysaan, kii daan daan ci jàmm, kii daanu daanu si jàmm, ñun ñëpp ñibbi si jàmm. Mu nekk combat boo xamante ni Luc Nicolaï moom moo tëgg loolu. Mu nekk combat boo xamante ni werante nañ ko ci marché yi, werante ko ci place publique yi, werante ko fépp foo mënti toll. Mu nekk ñaari xale yoo xamante ni dañoo am dayo ci làmb. Modou Lo neex a faral dimanche, nekk roi des arènes, ma ngi ko jël ci Eumeu Sène. Depuis loolu bëreewul. Ama Baldé mu nekk xale boo xamante ni toog na fi 5 ans bëreewul. Ndeysaan, tar mu war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Mbokki internet yi, li ñuy wax xam ngeen lépp, waaye dañ leen koy indiwaatal si kanam. Dinañ ñëw ci palmarès bi, waaye ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi. Ama Baldé, mbokk yi, moom moo yor sengoor bu weex bi di ko takk. Kii di Modou Xarañ Lo, mbokk yi, moom moo sor grand bubu cuub bi. Ndeysaan, mi ngi ñëw, ñu wër leen arbitre bi. Mu nekk combat boo xamante ni ndeysaan sécurité bi doy na. Ñaari mbër yëpp ñi ngi def li ñuy def, mais dara xewul si lu ñaaw. Kon mbokk yi, Ama Baldé, Modou Lo, ndeysaan mën naa leen dans, ndeysaan, dans quelques minutes rek wala dans 2 minutes rek, ñaari mbër yi ci kàttanu Yàlla dinañ, ndeysaan, dinañ lewtoo. Ama Baldé, Demba Baldé, gis nañ ko, ndeysaan, moom moo koy jox débat bi. Waaye ñii ñi ngi ci présentation drapeau suñu papa Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Mu nekk drapeau boo xamante ni drapeau royal lañ ko tuddee. Nee na ma mosuñu maa tuddee drapeau, tey ñu dibbee ma drapeau bi nga xamante ni ñëpp lañ ko waroon a tuddee. Waaye Abdou Bakhoum, mbokk yi, moo yor baa bi. Mu nekk koo xamante ni manager u Ama, communiqué ci combat bi lu rëy, communiqué ci combat bi. Mën nañoo wax ni lu yokk coow combat bi, Abdou Bakhoum ci la bokk. Waaye mbokk yi, présentation. Waaye Ama Baldé ba tey pareegul. Gis naa ko mu yor bale, sengoor yi lay takk, ay sengoor yu weex. Caatu Fallaay ay sengoor lay takk. Waaye ñu ngi présenté li nga xamante ni moom mooy drapeau Moustapha Gueye, deuxième tigre de Fass. Ama Baldé, damal dem ci présentation drapeau bi. Ndeysaan, borom lay tollool. Modou Lo, le roi des arènes, Khalil, def na li nga xamante ni moom mooy 24 combats, 20 victoires, 3 défaites, benn match nul. Modou Lo mi ngi dugg si arène en 2006. Ndeysaan, premier combat am ci digganteem ak Pape Sène numéro 2 le 4 février 2006, Alioune Seye 2 le 11 février 2006, Pape Bouba Diop le 2 avril 2006, Serigne Diouf le 14 mai 2006, Khadim Diallo le 15 juillet 2006, Lay Bey le 3 décembre 2006, Double Less 2 le 22 avril 2007, Cheikh Niang le 12 mai 2007, Tafa Boy Bambara le 6 janvier 2008, Papa Sow le 25 mai 2008, Paul Maurice le 6 juin 2008, Boy Kayre le 27 juillet 2008, Balla Diouf le 8 février 2009, Issa Pouye le 26 avril 2009, Baye Mandione le 9 août 2010, Gris Bordeaux le 15 juillet 2012, Eumeu Sène le 31 janvier 2014, Gris Bordeaux le 31 juillet 2016, Lac de Guiers numéro 2 le 28 janvier 2018, Eumeu Sène le 28 juillet 2019. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy victoire Modou Lo, muy 20 victoire. Am na 3 défaites. Balla Gaye 2 moo ko daan le 21 mars 2010 ak le 13 janvier 2019. Bombardier daan ko le 25 juillet 2015. Benn match nul moom ak Lac de Guiers numéro 2 la le 4 avril 2011. Ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy palmarès su Ama Baldé. Khalil, Ama Baldé def na li nga xamante ni moom mooy 15 combats, 13 victoires, 2 défaites. Ama Baldé mi ngi dugg ci làmb le 9 novembre 2008. Oussou Ndiaye la daan le 9 novembre 2008, Kati Junior le 15 mars 2009, Baye Peul le 4 juillet 2009, Bébé Saloum le 9 août 2009, Tafa Gueye 2 le 1er janvier 2010, Balla Diouf le 8 janvier 2011, Feugeula le 15 juillet 2011, Amaneex le 9 mars 2013, Malick Niang le 1er juin 2014, Zos le 4 avril 2015, Tapha Tine le 10 mai 2015, Gouye Gui le 24 janvier 2016, Papa Sow le 17 février 2018. Deux défaites, Nees moo ko daan le 10 avril 2010 ak Gouye Gui le 27 mai 2012. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy palmarès su ñaari mbër yi. Khalil, mu nekk jour boo xamante ni tey le 5 novembre, un combat royal, Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi, ñi ngi si dernier réglage. Khalil, Luc Nicolaï di ko félicité ak équipe bi mu àndal yëpp, Fallou Ndiaye mention spéciale, ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Ala Ndiaye, Aziz Ndiaye, ndeysaan, toute équipe bi nga xamante ni jàppale nañ Luc Nicolaï pour bés bi réussir. Mu nekk combat boo xamante ni dañ koo waaj ay at, combat boo xamante ni dañ koo waaj, waaj ko, waajati ko. Mais kii di Modou Lo, 2006, ndeysaan, ba mu duggee ci làmb bu dul rëyul le roi, mais def na ay preuve am tey ba nekk roi des arènes. Kon di ko félicité moom Modou Lo. Ama Baldé mu nekk xale boo xamante ni il a fait ses preuves ba egsi fi mu egsi tey. Ama Baldé tey bu demee bay bëreeg roi des arènes, c'est à féliciter. Mais en tout cas, mbokki internautes yi, Pikine Parcelles benn lañ. Ku daan nga xam ni ndam li dëkk génn ci banlieue bi, ñu xam ne lamb fo la, donte ku daanu rus, mais nañu xam ne facteur de développement bi, gars yi sensibiliser li nga xamante ne moom mooy xale yi. Waaye mbokki internautes yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Ndeysaan, yéen a tax ñu def lu ñu mën ak lu ñu mënul, rien que pour vous faire plaisir. Waaye mbokki internautes yi, ndeysaan, maa ngi ñaanal suma papa, yàlla suuf oyof si kawam. Suba nekk le 6 novembre, ndeysaan, moom mooy anniversaire am. Ndeysaan, di ñaanal képp koo xamante ne rek génn nga àdduna, yal na la Yàlla yërëm te xaari leen aljana firdawsi. Waaye mbokk internautes yi, Ama Baldé ak Modou Xarañ Lo, ndeysaan, dans quelques minutes ñaari xale yi songo bëre, kuy daan daan, kii daanu toog. Waaye Modou Lo, mbokk yi, mi ngi ànd ak Papis, ñi ngi def seen débat dem. Ndeysaan, kenn ku nekk yaa ngi ci sa bopp ba tey dara xewul. Ndeysaan, Ama Baldé, Ama Baldé, Ama Baldé tibb na tànk kii, tànk Modou Lo. Bi la dama sonn. Waaye ndeysaan, Modou Lo mi ngi dem ci coach Pape Mbaye, mi ngi wax ak moom. Modou Lo pare na. Ndeysaan, Ama Baldé pare na. Ama Baldé pare na, mi ngi ree rek moom. Ndeysaan, Ama Baldé, Modou Lo. Ndeysaan, Ama Baldé, Modou Lo. Ndeysaan, Modou Lo pare na. Modou Lo pare na.
Borom 25 combats yi pare na, wala borom 24 combats yi pare na. Khalil, Modou Lo simeeku na. Khalil, Modou Lo simeeku na. Ndeysaan, Ama Baldé, Modou Lo simeeku na.
Tibb na suuf raayoo ko, suuf la tibb di ko raayoo suuf.
Ama ngi koy wër. Ama, Modou Lo. Ama, Modou Lo. Ama, Modou Lo. Waaye Khalil, Modou Lo am na lu muy sotteekoo, Khalil.
Naan na sotteeku.
Naan na sotteeku. Waaye Ama Baldé yor na xaal. Ama Baldé mi ngi waxtaan ak Malick Ngom, mi ngi communiqué ak arbitre yi. Ama xaal la yor. Ama Baldé, Modou Lo, un combat royal. Le roi des arènes face à la future roi. Noonu la tuddee boppam moom Ama Baldé, surtout Fallaye. Ndeysaan, Modou ngi diw, Modou ngi diw.
Waaye waxuma la Modou Lo bi li muy mel ne mel ni ku nekk kër.
Ndeysaan, Modou Lo le roi pare na. Khalil, Ama tamit simeeku na. Waaye Khalil, ñu ñëw ci palmarès yi. Khalil, ñu ñëw ci palmarès yi. Malick Ngom dafa mel ni mooy arbitre. Modou Lo, Ama Baldé, position lañ leen di laaj. Kenn ku nekk nee na baax na. Mbokk internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, bis bi ñëpp doon xaar yegg si na. Di ñaan Yàlla ñu bëre ko si bismillahi rahmaani rahim, àggaleeg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Malick Ngom, mbokk yi, mooy arbitre. Mi ngi waxtaan ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ. Mi ngi leen di wax li nga xamante ni boo leen génnee la leen cay fekk, ku dóor sa morom ci ginnaaw la la ciy fekk. Ci tënk, mi ngi leen di wax daal li lamb bañ ak li lamb nangu. Nan leen coup sifflet bi moo leen di boole, moo leen di tàkke. Oh, un combat royal, un combat du siècle. Lay la xëy la la mi ngi laaj arbitre de tous yi. Malick Ngom la ba tey. Laaj na Modou Lo, laaj na Ama Baldé. Laaj na Ama, nee na ko waaw. Laaj na Ama, mu ne ko waaw. Waaye Modou day kabar xawma day jat. Oh, arbitre sifflé na. Il fait 20h14. Luc Nicolaï woo ñu fii ci arène nationale. Grand combat de la soirée. Ama Baldé, ndeysaan, doomu Falaye Baldé, Modou Lo, le roi des arènes. Ñaari xale yi ñi ngi lewtoo, damante baaraam. Ama dafa bëgg a dem, door na. Ama door na. Ama, mbokk yi, moo ñu woon ginnaaw. Modou Lo moom moo féete à droite. Ama dem na. Modou Lo, Ama, Modou Lo, Ama ñi ngi xeex. Lay la xëy la la dàq na ko. Modou Lo, Ama, ba kaaw du am. Ama, Modou Lo, Ama, Modou Lo jàppante nañu. Ama, Modou Lo, waaw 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 waaw. Modou Lo, Ama, wër nomba, wër nomba, wër nomba, wër nomba. Modou Lo, Ama, Modou Lo, Ama Baldé. Modou Lo mi ngi door, mi ngi door. Modou Lo mi ngi door, mi ngi door. Modou Lo mi ngi door, Modou Lo mi ngi door, Modou Lo mi ngi door, Modou Lo mi ngi door. Lu xew? Lu xew? Modou Lo daan na Ama Baldé. Lu xew? Modou Lo daan na. Arbitre bi lu mu wax? Arbitre bi lu mu wax? Lu xew? Lu xew? Khalil, jëlal ma VAR. Dafa Modou Lo, Ama Baldé dañuy bëre waat wala? Lu wax?
Modou Lo daan na Ama Baldé. Oh, lii rafet na waay. Non, c'est très beau. Modou Lo daan na Ama Baldé, ndeysaan. Oh, macha Allah, c'est très beau. Lii rafet na waay, ndeysaan, Ama Baldé.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay, kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex.